Koy matt. Sénégal ñun baaxoowuñ loolu. Xamuñu loolu. Comprendre?
Waaw.
Walfadjri sequt ak moom dara. Réaction bi mu am démb moo tax Mame Matar Gueye bu ONG Jamra, suma papa, suma xarit, maa ngi koy félicité ci taxawaay bi mu am démb. Parce que malgré mag la, mais boo xoolee sauvé na loo xam ne xam na ne lii fa mu jëm baaxut.
Waaw.
Comprendre nga?
Waaw.
Donc xuru xaraa na dem uti lu mu def.
Xurum xaar.
Man daal su ma doon moom, ngaay laa dem ñawi daal ngaay.
Ah.
Waaw.
Bu dee mën na ko. Déjà ñu remercier bu baax a baax Sëriñ Fallou jinne.
Soñ bu Jóob moo koy wooyee loolu, soñ bu Jóob moo koy wooyee xuru xara.
Soñ bu Jóob.
Waaw.
Soñ bu nuyul ma ko bu baax a baax, moom ak kii nii Baye Assane, Baye Assane Mesere, Baye Assane moom sama Baye Assane la.
Baye Assane Mesere.
Sëñ Fallou, ñun remercier ko bu baax a baax, jinne techniciens yi. Mais sëñ bi, ci manifestation boobu laay des ba léegi. Manifestation boobu man dama cee xaw a réer démb, parce que démb fii laa toog di ko seetaan, jàpp sama bopp. Dama ci gis koo xamante ni bi combat bi daan gën a pertinent, ñu ko daan xeex, dafa taxawoon contre. Démb ma gis ko ci xeex bi.
Kan la?
Ah, xam nga ko, député la ba léegi, muy Abdou Mbow.
Waaw.
Dama ko gisoon mu contrôle, parce que bi mu nekkee woon ci jamonoy Macky Sall, nekkoon na fa ministre, nekkoon na ci fi nga xamante waroon na faa ñëw, mu bokk ci ñi nga xamante ni bañoon nañ ko.
Te loi bi waroon na faa ñëw.
Dem ma gis ko mu taxaw au devant de la scène di xeex ci loi boobu ne fa mu jàll.
Waaw, xam nga Abdou moom laay tooñee kiriku. Moom am na fulla nag, ku am fulla la. Xam nga lu tax?
Waaw.
Dafa fexe ba yor ji koy xorom.
Mooy lan?
Togg yu bari da ciy dem. Kaay ma wax la leneen lu garaaw.
Mooy lan?
Waajuróomu góor dafa génn àdduna. Yal na Yàlla yërëm ko.
Ndeysaan, amiin yaa rabbal
Ci jouru dëj bi muy politique di dàgg sante koo xam ne nee na da ko woo téléphone ne ko am na benn uude bu
aalamiin. Bu wàññee ko uude de mooy
daal ne ko ne message bi nga ma lancé nag dégg naa ko, waaye damaa bëgg a bàyyi ba mu paase ma doog laa tontu.
loolu dina am sa jot yow.
Ku mënta muñ lanteeg koo bokkal benn parti, bokk ak moom benn néeg, bokk ak moom benn intérêt bu ngeen di défendre, doo mën a muñal kenn koo xam ne moo la fi jëlee. Maa ngi lay fàttaliwaat beneen mbir. Gis nga président Ousmane Sonko mooy DPG bi, xaw ma bi mu ñëwaatee ensemble, xamatuma ban la ci. Abdou Mbow def na la tout ba nuyuwanteeg Ousmane Sonko. Image yaa ngi fi, na sa jinne, na ma sa jinne ji wëral.
Gis naa gis naa ko, mooy bi.
Fu mu jaar, fu mu xam jaar na fa ba koj ko ba nuyuwanteeg moom. Beneen bi ci topp mooy billaahi wallaahi wa taalaahi, man maa la ko wax. Xam nga àppoon naa fii Yirim, man maa la ko wax, nañ ma mayaat Abdou Mbow.
Non, commentaire yi maa ngi gis kenn moom commencé nga rek mu ni nañ la may Yirim. Kooku moom xam naa dalaa topp émission bee passé.
Léegi nag dama ñaanaat nañ ma may Abdou Mbow.
Déedéet, munuñ laa may Yirim, may la Abdou Mbow nag. Sëñ bi, Abdou Mbow sa naataango la, Thiès gii la dëkk, sëñ bi.
Moo tax ma xam ko bu baax. Abdou Mbow bi ma koy xam mi ngi université.
Da ngaa yor dossier woon.
Bi ma koy xam mi ngi université laa la wax, boobu ñëwagul APR. Beneen bi ci topp mooy man Maris dama fa amoon ñaari kër. Maris ca Dakar dama fa amoon ñaari kër, doon homme d'affaires, di fa yëngatu ci wàllu immobilier. Abdou Mbow xam na fuy Maris, xam na lu xew Maris, xam na fan mooy Maris. Man dama koo xam bu baax, xamantu ba barke alxuraanu karim. Jamonoy élection gouvernement, jamonoy gouvernement Macky Sall yëpp, maanaam diggante bi ñuy xeex ak ñoom, diggante bi ñuy xeex ak président Ousmane Sonko, jamono boobu fekk na man immeuble yii ma lay wax maa ngi koy construire Maris.
Maris boobu mi ngi doon député.
Waaw, man maa ngi koy construire Maris. Te Abdou Mbow bu seetaanee émission bi dana xam ne xam naa ko.
Mais démb.
Beneen bi mooy, waaw, foofu laa bëggoon a daanale.
Voilà, ñëwam démb bettu la.
Waaw, ma foofu laa bëggoon a daanale. Gars yi dañuy yëglu, dañoo bëgg a dund, tabaski baa ngi ñëw, dañoo bëgg a dund. Beneen bi ci topp mooy Abdou Mbow, bul fàtte ni ñëpp mën nañoo réeroo kulunaa bu mag ba ca Maroc ba mu des moom.
Du réeroog son excellence Macky Sall.
De kan mooy son excellence? De Macky Sall nekkatul président de.
Waaw, dañ ko koy ràngal rek.
Ah de, ah waaye déedéet, bu fekkoon ne liggéey na fi liggéey bu jar ñu ràngal ko loolu.
Waaw.
Gis nga Abdou Diouf ba léegi nii son excellence lay dégg. Te la son excellence président Diomaye bi mu faloo bokk na ci président yi nga xam ne seeti na leen.
Waaw.
Image yaa ngi fii ci internet bi ne wanga wangaara. Kulunaa bii ci Maroc, man damaa gëm ne liggéeyu Adja Kumba Timbo moo ko wàllu. Su dul woon loolu du génnee grande porte, benn porte la waroon a génne.
Wala ci ruq.
Ndax dafa heggoon ak ñun foo xam ne nag barki alquranul karim, billahi lazi laa ilaha illa huwa, tey la wax neex. Tey ngay dem émission ñu ñaanal la nga dem, mais amul benn émission boo daan dem lu dul sa waa kër dañ la daan dajale di la yedd.
Naan la waxeel nii, bul wax lii.
Waxeel nii, bul waxee nii, defal nii, nangam nangam. Babacar Touré bu Kéwoulo, journaliste investigateur la, ku ñëpp xam la, jàmbaar la. Bu demee ba tuddee Macky Sall waa kër ñàkk jàmm, ñàkk jàmm, waa kër ñàkk jàmm.
Waaw.
Bu ngeen demee ci émission Babacar Touré yi, Xool leen fu muy waxee waa APR yi, waa kër ñàkk jàmm leen di tuddee. Waa ji yeggoon naa ñun foofu. Man dama yor maison de production bu tudd Kéemaan Vision.
Waaw.
Xëy naa bëgg a dugal vidéo mu bañ. Parce que lan? Dafa am ministre bu ñàkk fayda bu jot ay ordre, xaw ma bëgg a neexal patron am, dagg connexion bi. Loolu moom mi ngi na wàng fii nit ñi gis ne est-ce que kenn mus naa yegg ak ñun fii? Moom ci ayam yow Lamine xale nga, xaw réalisateur bi xale la am déet, mais ñii seetaan xam nañu ne ñenn ñiy mag commentaire dina ngeen ma ko bindal. Xam nañu ne ci ay Macky Sall lañ ñu tëral 19 heures, ci ay ak Macky Sall aussi lañ ñu tëral 20 heures. Waxuma ne couvre-feu mus fi am de, waxuma loolu de, mus na fi am, mais ci ay ak Macky Sall laa wax.
Waaw.
Ba maanaam di Abdou Diouf à moom.
Waaw.
Si lañ ñu ko def ndax kii jig nañu. Kon yeggoon naa ak ñun foo xam ne son excellence gi moom nañ ko dindi teg fee. Xam nga nuñ koy war a woowee.
Moom Macky Sall.
Ñun ñi nga xam ne ñun la yàlla dogal ñu jàkkaarloo woon ak moom ba jëlee ko fi.
Mais Abdou Mbow nga ma ñaanoon de, ñaanoo ma Macky Sall.
Wala waa yaa jàll, yaa ne son excellence. Yaa jàll, yaa ko jox toroxam parce que yaa ma ñàddal.
Entre parenthèse la woon rek.
Man boo ñàddee damay rendi. Waaw, man yaa ma ñàddal de, boo ma ñàddalee rek dama koy rendi.
Doo delloo avance.
Beneen bi mooy moom dafa yeggoon ak ñun foo xam ne turu son excellence duñ ko ko jox.
Moom Macky Sall.
Bu benn tur lañ séq ak moom. Mooy kulunaa bi bu mag bi moo nee Maroc.
Mooy lan? Mais yéen jóge ngeen ci son excellence ñëw ci Macky Sall, jóge ci Macky Sall ñëw ci Ndafa, jóge ci Ndafa ñëw ci Kuluna, Soxna Batoor, jóge ci Batoor ñëw ci Kuluna bi.
Soxna Batoor, soxna Batoor. Waaw, du wujje. Waaw.
Ban tur ay génnaat après?
Mooy kulunaa bu mag bi. Abdou Mbow kaa am dafa yomba jàngat. Xam nga lu tax mu yomba jàngat? Mooy
Bu ma ko gisee démb, acharnement bi mu ciy demee, mu mel ni mi ngi doog a xam ni
dafay bañ ñu fàtte ko. Dafay bañ ñu fàtte ko. Am na mars, am na événement, am na doxu ñaxtu bu fi amoon boo xam ne mars la woon comme nii. Mooy bi Dof Ndey, du Dof Ndey, damaa juum, ki dëkk Midina. 10 000 Bi 10 000 doon def actam yu ñaaw yooyu naan duñ ko fi kii.
10 000 problème. Waaw.
Yaa ngi fàttaliku ba mu juutoo noonu.
Waaw.
Boo xoolee am na benn waaye bu ñuy wax Pape Djibril Fall boo xam ne jamono jooju mi ngi bëgg a jóg. Pape Djibril bi mu demee, même acte yi Abdou Mbow doon posé démb moom la doon posé nii. Am Pape Djibril jékki jékki nga jékki dégg mu ne booy Pastef yi dañ ma doon bëgg a rey, dañ ma doon koj nangam nangam, dem ci plateau yi fu ne wax di victimiser wu.
Di joytu.
Taxul ñu yërëm ko. Abdou Mbow nag loolu dong la fi nekkee. Li ci compte bay waaj a jeex, banque yi song ko.
Hein?
Ah.
Léegi dafa bëgg ko ravitailler waat.
Ah.
Yaa ko wax de. Sëñ bi daal nee na nañ ko may Abdou Mbow, man may naa la Abdou Mbow jamono ji, mais dama bëgg tamit ba tey ci li nga xamante
Laaj ko ndax miin na Maris wala xam na Maris wala xam na Maris dara.
Lu mu fa daan def, ay yan heure la fa daan ñëw?
Xam naa Maris de, fa laa dëkkoon, am naa fa immeuble.
Ñaata yan heure la fa daan ñëw ak yan jour?
Ah léegi comme nee nga mayoo ma ko kay. Laaj ñaanal sa téléspectateur yi ñu may ma ko ma jàkkaarloog moom.
Est-ce que Abdou Mbow moom bu ñu la koy may beneen émission lañ la koy mayaat?
Petit Kirikou xam naa ko de.
Ba pare da ngeen daan daje Maris, daje fii Thiès.
Non, dama ko xam, dama ko xam. Ah waaw, ñoo bokk suñu Thiès. Ñoo bokk suñu Thiès.
Penalty bi de du ma la ko taajal moom ngay dóor dugal gañe bi.
Boo ñàddee ma rendi ko. Booy ñàdd rek ma koy rendi.
Déedéet.
Waaw.
Non, Abdou Mbow dama la koy may beneen jour. Parce que actuellement information yi nga xam ne dañ ko bëgg a traité bari na, mais damay ñëw ci li nga xamante ni tey moom mooy ay kaaw garde à vue, kaaw plainte yi ni mel.
Incha allah.
Gannaaw ba nga xamante ni ñëw nañ ci plainte bi nga xam ne dox na ci diggante Walfadjri ak ki nga xam moom mooy Abdou Karim Gueye, mais dama bëgg ñëw.